Dëkk bi defe naa tey lañ fi soog a ñëw, muy Sanguil Peul. Ñu wax ne ñu ne dañoo soxla ndox, dañoo manqué ndox, aajowoo ko lool. Yàlla dogal seen maanaam demande bi ñëw seen dëkk, mais fekk na fi yu bëri yoo xam ne ay at yu bëri ñi ngi xaar ku leen may teen, waaye Yàlla dogal yéen yéen a ko am. Loolu Yàlla moom moo tàggat benn jaamam mu ñëw andi ko fi, mais aussi tamit dafay baax jaamam boobu nga xam ne moo génnee xaalisam def ko fi, mu gis ne moom sànniwu xaalisam, mais yóbbu na ko foo xam ne nit ñi soxla nañ ko. Daf koo def ngir saraxe, daf koo def aussi pour jàppale ay nit yoo xam ne moom xamu leen. Tiyaaba bi mu ci yaakaar loolu rek la ci am. Nga xam ne lii su fekkee am na ndox, su nit ñi di ci root, moom non seulement day am tiyaaba, même su génnoon àdduna Yàlla day continuer di ko bindal ay tiyaaba. Ñoom ñu bokk ci beneen association bu tudd Eau Pain et Sourire, nekkuñu sax Sénégal, dëkkuñu fi, duñ fi mës a ñëw ñu naan ndox, mais le fait que ñu xam ne ñi ngi dimbal ay nit rek, loolu sedd na seen xol daal.
Min mbeltiima heen no feewi.
Kontaan nañ ci lool.
Sabu ndiyam.
Ndaxte ndox.
Ndiyam doyata.
Ndox du doy.
Sinno ko sago amen, galle fof dañatno woyndu. Ɗum minen heen mbelti no feewi. Belɗo baɗɗo ino, Allah yoɓ ɗum moƴƴere, Allah yoɓ ɗum moƴƴere.
Yal na ko Yàlla fay.
E liggotooɓe in ɓe, Allah okku ɓe cellal. En puɗɗori bisimillahi, yo en jottinen alhamdulillahi rabbil alamin. Woyndu heewa ndiyam, te ndu wela. Ko ɗum min ñaagi Allah. Ɗo kam gooto fof no anndi ɗo. Na wayno si ndu ari, ustat caɗeele ɗe.
Am ndox neex.
Eey.
Dina wàññi coono yi.
Eey, ustat caɗeele ɗe.
Dina wàññi coono yi.
Eey.
Teen bi ngeen indi fii, kontaan nañ ci bu baax a baax, ndax lii njëriñ la ba faw, kenn xamu fu mu toll. Ñu ngi leen ñaanal ñi ko indi, Yàlla na leen Yàlla fay tiyaabu, Yàlla nañ ko fay tiyaabu mu baawaan àgg fépp fu baax. Kontaan nañ ci bu baax.
Jërë ngeen jëf waay, yéen ñi ko fi indi. Kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Yal na leen Yàlla may jàmm. Ndax coono bi ñu coonoon fii daa rëyoon lool, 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 lool. Yàlla dimbale nañu ba may ñu lu mel nii. Ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Yal na leen Yàlla may jàmm. Yàlla lafal leen cat. Wallahi, coono yi dana wàññeeku, dana wàññeeku bu baax a baax. Coono bi dana wàññeeku. Coono bu rëy lañ nekkee woon, waaye Yàlla baax na. Yàlla baax na, yal na ko fi indi, yal na leen Yàlla may jàmm.
Maa ngi root boori Sangil ak fii ba ma korongi, gis ngeen ni ma melati. Waaye jàmm ñëw na, sant nañ Yàlla. Ku ko indi, Yàlla nañ yàgg file, mu am njaboot yu ko xawal. Ak yéen yi ngeen ñëw fii, Yàlla may ñu wér ak wérle. Ya Rabbi, ya Allah, ya horma Allah e Nulaaɗo. Allah ɓooynu on ɗo onon ne. Kontaan nañ ci torop. Rafet na.
Voilà, donc on est, alhamdoulilah, ici dans la région de Kaolack, plus précisément dans le village de Sanguil Yugo. Alhamdoulilah, on est ici pour procéder au lancement des travaux du puits qui est dénommé Dorage Family. Donc le puits a été financé par l'association Eau Pain et Sourire. Alhamdoulilah, donc l'emplacement du puits a été très bien réfléchi parce qu'on l'a mis dans un village qui en avait vraiment besoin. Vous avez écouté aussi les discours des villageois, donc qui ont témoigné leurs besoins par rapport à ce puits-là. Et nous prions Allah subhanahu wa ta'ala de nous assister et que les travaux aboutissent et qu'on puisse atteindre la nappe et qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous donne une eau abondante et douce, soit une aubaine donc pour la population. Donc nous vous donnons rendez-vous, Inch'Allah, bientôt pour revenir ici et procéder à l'inauguration de ce puits. Qu'Allah nous la facilite. Barakallahu fikum. Salam alaikum wa rahmatullah.